Yi ñu ngi ñëwaat seen beneen numéro émission Xibaar entretien, ànd si ak soxna Mariama Ndiaye, ñu gën ko xam si madame Mbacké, directrice bu SEDAF bu Mbacké, responsable politique APR, di femme de développement. Buñ fi nekkoon di présenté fi la ñuy des, mais xam naa loolu rek doy na comme présenté ko. Ñu bàyyi ko mu nuyoo mbokk internet yu Xibaar 24, soog a ñëw si laaj yi. Bisimilah, soxna si.
Jërëjëf Babacar, maa ngi nuyu sunu mbokk internet yi ñuy seetaan à travers Xibaar 24, Xibaar 24 bi nga xam ne pratiquement ñëpp koy suivre. Ma am mbégte di toogaat di waxtaan ak ñoom, di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen sargal ci surtout jigéen ñi ci mois de mars bi nga xam ni moom lañ ñuy jagleel te jeexagul. Nga permettre ma occasion, jox ma occasion pour ma nuyu leen, sargal leen, di leen souhaiter bonne fête.
Très bien. Justement, foofu la ñuy tàmbalee. Dem ngeen fêter ko à Dakar avec tous les 14 régions, mais dafa mel ni y a des remous au niveau de Touba. Et d'ailleurs, lan mooy origine jafe-jafe yi?
Man bu ne jafe-jafe daf may jaaxal, parce que jafe-jafe amul. Journée 8 mars, journée nationale la dédiée à toutes les femmes du monde, mais ñun waa Sénégal ñu am ci sunu wàll. Ren ñu fêté ko au niveau du Grand Théâtre, 14 régions yëpp teew fa. Bi ñëwee au niveau région, trois départements yëpp teew fa. Bi ñëwee au niveau département, def nañ le tout avec le préfet et le développement communautaire ba les 16 communes, à savoir les 14 communes rurales, la commune de Touba Mosquée et la commune de Mbacké. Mais malheureusement, la commune de Taïf, dañoo taxaw buntu préfecture xaar leen ba sonn, ñëw ñu, finalement ñu dem, waaw.
Très bien. Le constat a nekk gis nañu ni des femmes yu qui se réclament du parti ou de l'opposition ou des femmes neutres def benn maanaam yëngal la veille même de la journée, le 7 si je me trompe pas, attaquer frontalement, mais aussi attaquer le ministre, comme quoi que ni y a des manquements. Tey dinañ ko waxtaanee. Vous êtes sur la cible, wax ne noonu da ngay une division au sein des femmes. Tey loo mën a leeral ci yooyu?
Xam nga, ñun fi ñu nekk nii, dëkk bu sell bi ñu nekk, dafa am yoo xam ni daf fi war a jóg, mais nous sommes en politique. Malheureusement, dama jiite benn institution boo xam ni jotewul ak dara politique, muy le CEDAF, mu nekk tutelle le ministère de la Femme, de la Famille, du Genre et de la Protection des enfants, madame Ndeye Saly Diop Dieng, muy def nag liggéey bu am solo au niveau du département. Mais nag ñu dañoo nekk ci benn département boo xam ni benn, surtout la commune de Touba sax laay wax, boo xam ni lu ñëw ñu an coow. Wax naa ko keroog, bu koor gi ñëwee ñu kaas suukaru koor bi, bu Tabaski jotee ñu kaas aide yi, su Màggal jotee ñu ni pourquoi ñëpp amuñu, su ceeb ñëwee la même chose. 8 mars, jigéen ñëpp mënuñoo dem, mais sur le plan administratif dañoo toog waxtaan, mu am quota boo xam ni c'est destiné au département de Mbacké. Quota boobu ñu respecté ko, séddale ko dans les trois arrondissements: l'arrondissement de Ndam, l'arrondissement de Taïf, l'arrondissement de Kayel, mais Ndam sans Touba, parce que Touba, vu sa population, dañ ko sédd comme ni ñuy séddee yenn arrondissement yi, sédd tamit la commune de Mbacké. Ku nekk am 12. Babacar, 12 mbubb moo dugg biir Touba. Mbubb yi du mbubb yu ñu doon joxe. Coow li mbubb rek la, du leneen. Xanaa coono moo ci nekk ndax ñu ñoo dugg ci oto yi dem ba Dakar, parce que mbubb yi buñ ko joxee, kenn ku nekk da nga war a joxe 2000 francs ñu jox la sa mbubb. Noonu lañ def waa monde rural bi, noonu lañ def waa Mbàkke, noonu lañ def. Mais man personnellement, man dama ni kenn ku nekk ci Touba sëq naa ak yow lu ëpp 2000 francs. Man maa jël sama 24 000 francs joxe ko, ñu jox ma mbubb yi. Mbubb yooyu dañ koo joxe ñi nga xam ni sur le plan administratif dañ leen a xam, muy bàjjanu gox yi, muy conseil départemental. Conseil départemental ci la paaru Amitine génn, muy conseil consultatif de la femme bi nga xam ne soxna Astou moo ko jiite, Ci la basam génn. Soxna Njóoba Mbàkke ci la basam génn en tant que bàjjanu gox. Noonu lañ ko defee. Bi ñu koy defar, l'honorable député Fatma Diop était présente, l'honorable madame Mbaye était présente, développement communautaire ma nga fa. Mbubbuy gouverneur moo ko def ci otoom, indi ko biir préfecture, ñu séddale ko dans le bureau de l'assistance du préfet.
Kon lu tax mu jaar si yow kon?
Non, damay wax te parewuma. Man normalement mbubb yooyu waroon naa cee am en tant que chef de service, en tant que chef de service SEDAF, mais aussi en tant que présidente du groupement des femmes de Touba. Loolu nii dañ koy fàtte. Mais dafa am beneen loo mbubb bu fi wàcc boo xam ni ministre moo ko joxe waa Touba, waa monde rural bi ak waa Mbacké. Wax naa ko, mbubb bi mu ñëwee fii, dañu woo Touba, dañ ko diviser en zone. Zone bu ne am responsable de femme. Yëf yi quinzaine de la femme, 8 mars, problème mu jigéen la. Amul benn responsable président zone bu ma woo, mais responsable de femme la ñu woo, woo waa Mbacké, woo waa monde rural bi. Nogo Diouf était présente fii. Ñu jël bon bi teg ko, wàññi nombre de pièces yi muy 40 pièces. Ñu jël mbubb bi séddale ko par zone. C'était pas individuel, par zone ñu ko séddale. Ñu xool zone bu nekk 10 mbubb nga am.
Loolu c'est le parti.
Loolu c'est le parti.
C'est la coalition.
C'est la coalition. Mais zone bu nekk, yow ci zone nga bootu. Man sama yoon newu ci zone yi. Comme damay séddale, naa ko woo jox ko zone yi. Zone bu nekk 10 mbubb nga am. Mais 10 mbubb pour combien de femmes? Ñëpp mënuñoo dem.
Effectivement.
Bu ñëpp demoon sax, du ñu am place fële. Yeneen régions yi, département yi, par 20 lañ yóbbu. Ñun ñu am faveur boobu, ñun ñu yóbbu 60 au niveau département ak politique gi 200.
Très bien. Si gàttal, mobilisation nationale bi nga xamante ni amul xaaj yi, amul seen boobu, gouverneur moo ko Préfecture.
coordonné.
Ñëw woo ñi ko war a seq ñëpp, amul politique.
Amul politique.
Beneen bi nag moom, ministre bi comme membre APR la, am na droit sagal ay jigéenam.
Très bien, noonu la doxee. Au niveau régional, man maa jiite délégation bi, maa jiite délégation Bambey, jiite bu Diourbel, jiite bu Mbacké en tant que SEDAF, parce que bu leen fàtte ni sunu ministère moo doon organiser, le ministère de la femme. SEDAF yi amuñu fépp. Man maa jiite délégation bi. Le gouverneur jël adjointe développement communautaire bu Bambey muy sama adjointe. À Louga, man maa jiite région Louga. Pourquoi région Louga? Parce que SEDAF Kébémer la nekk, mais ki yor SEDAF Louga bi mënu woon a dem. Ñu boole ñaar région yi, ma jiite leen.
Très bien. Léegi dama am foofu une question bu intéressante. À chaque fois dafay revenir toujours: madame Mbacké Ndeye Saly mbokkam la, madame Mbacké Ndeye Saly moo koy def loolu muy def, wala boog madame Ndeye Saly, madame Mbacké moom moo koy wax ni ko lii moo baax, lii baaxul. Dama bëgg léegi mbir mi clos, ñu mën a xam lu xew sa diggante ak certains si ay jigéen yoo xamante ni ñu ngi sorti toujours di lay attaquer ou bien attaquer le ministre. Ndax da nga am ak ñoom problème politique, wala yow li ngay def tegu na si yoon, wala ñoom li ñuy def mu tegul si yoon? Lu xew tey?
Xam nga, wax naa la ko dès le début ne la malheureusement je fais de la politique, mais je suis chef de service. Am na ñoo xam ne xam nañu ni SEDAF bi kenn du ko politiquer. La preuve, financement yi su ñëwee, sama problème ak waa APR yi loolu la woon. Ñoo jiitu woon ci parti bi, ñoo ko war a joxe. C'est pas ça. Je travaille avec le préfet, nous recevons des TDR. Ci des base TDR boobu ci la ñuy liggéey. Beneen bi, dafa am ñoo xam ni xamuñu, am na ñoo xam ni xamuñu, am ñoo xam ni xam nañu, ñoo xam li ñuy def, xam nañu, mais dañuy def lu leen neex. Mais Babacar, man damay politique, mënumaa tee ñu wax. Et puis dama naan dañoo nekk seen droit, parce que mbir bu ñëwee ñu ni pour jigéen ñi la, ku séddale yaa xañ. Jigéen ñëpp mënuñu amandoo. Léegi ki amul daf naan sama droit laa nekk, war naa am, mais ñëpp mënuñu amandoo. Boo jëlee kaawu bi ñuy dem rek, 12 mbubb la. Nga jël kaawu zone yi, 10 mbubb la. Zone bi 10 jigéen rek nga ci mën a jël. Mais man awma problème.
Bu ñëw jógee toujours ci même boor bi, est-ce que dem bu ñu wax ni pression la wala?
Pression.
Toujours même côté bi ñooy attaqué, toujours même côté bi, loolu du pression?
C'est de mauvaise foi. Xam nga, dafa am loo xam ni nit ñi koy wax, man lépp laay suivre.
Ñiy wax am nañu majeure partie bi kaas. Ku nekk am nga ci ministère de la femme loo xam ni fayuloo ko. Ñooñu am nañu financement, mais ñoom ñëpp benn par benn fayuloo. Mais li nga doon wax la set boobu, ñan nga ci xàmme? Man bi ma gisee vidéo bi sama tiit, ñaar nit laa ci xàmme ak ñett laa ci xàmme, xàmme ma ci des, xaw ma leen. Mais nag xëy na bu ñu xamoon, toujours dama koy wax, li ñuy def, bu ñu xamoon li may apporter, parce que ñu ko def pour xeex ma, mais suñu xamoon li may apporter dootuñu ko defati.
Je demande foofu, politiquement, est-ce que du la wàññil dara? Parce que xam nga état bëggul coow. Bu dee ba takar naa si, est-ce que ministre bi découragé wala c'est kii, maanaam c'est patron? Pourquoi?
Xam nga Babacar.
Waaw.
Coow li lu mu bëri bëri na nga nekk ci dëgg, parce que nit ñu defuñu. Ñaata ñooy wax? Ñaata femme nekk Touba? Ñaata ñoo ciy wax? Ñaata femme ñoo nekk Touba? Ñu nga jëloon keroog ñu takk ay brassard rouge, ñaata lañu? Xëy na dañ doon xaar ku riposte wala ku tontu wala dara. Loolu du sama liggéey. Suma politique wul woon, kenn du ma tudd. Man maay politique. Kuy politique dinañ la tudd. Duñ ma wax lu ñu fi waxul président Macky Sall, duñ fi waxul lu ñu waxul keneen ak keneen. Gis nga fii ñi fi nekk département bi, ku ne waxal nan la ko.
Très bien, mais SEDAF bu yeneen dëkk yi doo fay dégg genre coow yi, wala Touba moom moo xaw a spécifique?
Xam nga SEDAF, damay sant Yàlla bu baax. SEDAF bi mu fi amee ba léegi yaa ngi fi soog a dégg coow, parce que le ministre de la femme travaille, parce que ay moyens moo fi wàcc. Bi fi ay moyens mus ta yow da nga mës a couvrir benn événement wala nga dem SEDAF fekk fa ñuy séddale ceeb, fekk fa ay financement, fekk fa ay formation? Boo ko mësee gis, wax ma. Je suis la troisième coordonnatrice. Man Ndeye Saly yóbbu ma SEDAF, le ministre Mariama Sarr moo ma arrêté par arrêté, moo ma nommé SEDAF, parce que SEDAF mi ngi dox, moo tax coow am. Su fekkee ne meloon bu njëkk rek la, jigéen ñi xamuñu woon SEDAF yow tam.
Très bien.
Buñ ko xamee tey nii bay coow, njariñ dafaa nekk, ñu yaakaar ñu war cee jariñu ñoom ñëpp. Dama leen koy nangul, mais ñëpp muñu cee bokk jariñoo.
Voilà, mais fi may laajtee mooy ndax yéen critères yi ngeen di doxalee pour servir askan wi, rawatina jigéen ñi, teg ngeen ko ci anam yu équitable, teg ko ci yoon, du am par parloo?
Par parloo mun cee am. Est-ce que xam nga sama koñ bi nga xam ne dafa fi politique dañ may mere, amul luy génn ba ñu am ci, parce que da ngay dem ba yow sa bopp ñi la jege da nga leen di atte ñàkkal. Mbubb yi bi ñuy dem fële, amul kenn koo xam ne mi ngi ànd man sur le plan politique. Waxuma la mbubb kii yi de administration yi, mais mbubb politique koñ bi dugg fi, doo gis kenn ku ci dem.
Très bien.
Parce que da ngay dem sax yow ba daf lay yàq say nit. Par parloo, man duma par parloo kenn.
Voilà, léegi dañuy faral di gis ngeen def du social, joxe ceeb, joxe suukar, joxe meew. Yooyu si ban cadre ngeen koy joxe ak ban temps moo koy ngeen koy joxe ak ngeen ñooy bénéficiaires yi?
Bénéficiaires yi, ba su màggal amee, dafa am ñoo xam ne dañuy def demande. Inondation am na fi, ministre de la femme bi mu jëlee ceeb bi da ko teg ci loxo gouverneur. Bu màggal amee, gàmmu am, li muy def fii mën a def ci région yëpp, ci département yëpp. Pourtant ministre de la femme yi fi njëkk daan ñëw, daan nañuy joxe de, mais daawoo dégg coow. Xam nga daawoo dégg coow, ñeenti ñoo ko daan séddoo. Dama ne la njariñ moo nekk SEDAF. Ministre de la femme def lu mu deful fenn, def fi lu benn ministre de la femme musta def.
Voilà.
Loolu moo indi coow li parce que
Ñoom sax si seen jigéen ñi, si seen i maanaam li leen ñaawlu, ñu ne madame Mbacké ku ko tooñ du la baal, mais dafa yóbbu teg la police. Police boobu nag moo xaw a rëy si ñoom, c'est-à-dire ndax ak ngeen foofu?
Xam nga yoon dafa am ci dëkk bi. Bu dee politique kese kese kese, man mosoo dégg ma tontu. Pourtant maa mën a wax te xam li may wax te am lu ma mën a wax loo xam ne su ma duutee baaraam kenn duñu déedéet ne du sama cër. Mais nit ki su fekkee ne yow madame Mbacké da nga am njaboot te doon man tamit je ne suis pas n'importe qui. Sa njaboot xëy na buñ déggee dara mu métti leen, mën na indi coow wala dara, nga dem fa mbaxana doonee benn, parce que trop c'est trop. Xam nga buñ demee tey jii ba ni man dama may politique biir Touba gi bëgg fi dara, Ñu jël wax joo xam teguñu ko fenn, dama jël 28 cars yóbbu ko ci Pekes, def transfert d'électeur. War a doon dara ci dëkk bi. Kon xanaa ma damaa bëggul dara, waa Pekes dañ maa gën a bëgg dara. Xam nga ay diffamation, ay tooñ goo xam tey bu ñu la joxoon station direct mu indi leneen, parce que loolu c'est tellement grave. Te li ñuy wax tegu ko leen ci lu yaama neex, wala xëy na ay nit di la pousse wala leneen, loolu rek la.
Ministre bi dégg naa ñëwoon na fi doon wut si wàllu, mais dégg naa ñu wax ne ay mbokkam yu nekk si ay gox ñoom ñoo volontaire pour dem voter ko, parce que dafa bari ñu jógee si ay gox yooyu ñëw fi. Noonu la demee.
Loolu amul. Xam nga bu ñu fàtte ni Touba dafa rëy. Boo nee sancaan, xam nga ni am nañu fi toxu si bees. Boo xoolee le cas de Ndindi, maa ngi dégg ñu koy wax Ndindi, am na quartier boo xam ne sama mbokk rek fa nekk, Jolof Jolof dañoo sanc si. Est-ce que ñooñu bi ñuy sanc si am nañu, dañoo sanc si dëkk si Touba, mais est-ce que fe daaw ñu voté Jolof?
Benn axe bi la quoi.
Voilà, c'est la même chose fii. Ñu dëkk Kajoor ñi ngi fi, bàyyi seen dëkk maam ñëw fi, mais seen lieu de vote ba ñu yoroon bëri dañ koo yor. Bu am na dëkk yu bëri yoo xam ne dafa gental ñibbi si Touba, mais bu vote jotee xëy na dañuy dem foofu. Mais loolu c'est partout aussi. Am nañu dëkk Touba xam ne voté wuñ Touba.
En phénomène boobu la gars yi jaawale ak transfert d'électeur. Fee lañu bindoo, mais fii lañu ñëw dëkk fi, mais dañuy demaat.
Dañuy demaat, loolu bari na. Man sama doom man jóge na Dakar ñëw voté si fii. Jóge na Dakar ñëw voté si fii.
Mais dañu wax ni ministre bi dafa doon joxe ay ceeb, ay
Non, ñooñu dañuy wax lu leen neex. Ministre de la femme, heure bu nekk social la bokk temps wu màggal ak ku am ñetti doom ak ku feebar ak bu incendie amee. Yéen defe naa couvrir ngeen fii. Defe naa am na benn élément boo xam ni yow mii sax ci laa ko gisee, le ministre de la femme yebaloon fi mooy xale yi fii feebar fële. Loolu ministère am kon nag liggéeyam la. Dama ne moom sax yooyu dootuma ci waxati, parce que ñi koy wax ñoo la gën a xam li xew.
Voilà, madame Mbacké, ñu ngi nag ci côté politique. Dëgg la, ñëw nañ ci, foog ñu xuus si. Jigéen nga, ñu bare wax ni profil bi mate na nga jiite jigéenu département de Mbacké, mais dafa mel na ni da nga xaw a ragal, su ma juumul si wax ji, wala bon, moi je sais pas. Waaw, mosoo laaj te waxoo ay nit ñu laajal la. Léegi nag ñu ngi si virage bu mujj bi, parce que élection yi ñu jëm nii, yaakaar naa mooy yu mujj yu président Macky Sall, troisième mandat moom kenn waxu ko loo xam. Ndax madame Mbacké pare na pour diriger les femmes de Touba, vu son statut, vu ses activités, et puis tu as le background, elle punch comme ni nga koy waxee ak leadership bi, ndax yooyu dina tax tey nga mën laaj?
Xam nga parti APR dañ ko structuré wul depuis le président Moustapha Cissé Lo. Ma koy ñaanal bu baax, di ko sant, di ko ñaanal mu gudd fan ak wér, ak ñoo réccu demam bi. Le président Cissé Lo, ñii di waddi waddi yëpp dafee nekkul, mais su nekkoon coow du jip. Te ñun dañoo jàng lu bari ci moom, bien que diir bu gàtt laa nekk ak moom. Département de Mbacké, Touba amul structure parti à part zone yi ñu def mu am président, am responsable des femmes. Gisuma beneen structure bi fi nekk am ba léegi ñu waxee amuñu coordinateur, mais zone bee ma nekk, je suis la responsable des femmes.
Mais dañuy gis lu ñëw ñu ni madame Mbacké bu waree séddale mooy séddale. Bu ndaje amee foog mu jël kàddu wax.
Non.
Est-ce que nekkul ni leadership boobu noonu ni nga ko incarné?
Mais il faut s'imposer en politique. Non, il faut s'imposer en politique. Politique, il faut s'imposer. Politique, boo bëggee dara da ngay imposer wu, mais imposer wu du nekk ci Facebook yi di saaga, du nekk ci WhatsApp yi di saaga, du tontante. Lii ñuy wax nii madame Mbacké nangam, man mën naa wax de. Xam nga jàngalekat laa, jàngalekat laa, te ci kër famille politicienne laa juddoo. Kon xam nga ne war naa mën a wax, mais su may wax damay wax lu jaree askan wi. Su may wax damay wax loo xam ne ëllëg duma ko rëcc, te it damay sóoraale samay doom.
Fa may waxee par exemple mooy que ni jigéen dafa mës a influence wàllu politique, surtout jamonoy Ablaye Wade ba si jamonoy Macky Sall, commencement bi si gisoon naa loolu. Waaye léegi damaa gis ni da ngeen toog rek di xaar góor ñi, ndax gisoon naa fi ay Mbodj ak Bambey, Aïda Gaye sa xarit nekkoon na fi député. Lu ko ko may mooy xëy na dafa ubbeeku woon dem si nit ñi ak yooyu, def li ngay def. Gis naa fi ñu bare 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 yaa ngi def yu ni mel, mais bu dee wàllu falu wala wàllu jox yenn cër yi ak dogal yi, amagoo ko lu dul chef de service. Loolu sa ñàkk moo la ko may ak sa mérite. Mais politique bi ngay def, ndax jotul nga am ci dara?
Mais politique bi, loo gis président defal ko waa Touba? Loo gis mu defal ko waa Touba?
Fal nañ fi ay député, par exemple ay candidats, madame Diakhaté nekk na fi, madame Mariama Diallo demoon na fi.
Mais boobu boo ma gisee, xam nga campagne naa ba tas, investir sama xaalis la ak waa zone boobu, newuma ci liste bi.
Waaw.
Newuma ci liste bi.
Nekk ci liste laay waxee.
Mais liste bi, xam nga nu mu demee woon? Liste bi, xam nga nu mu demee woon? Est-ce que xam nga ne liste boobu sama tur ci nekkoon ak turu Naga Diouf Madina? Ma wax ko tey, liste député yooyu sama tur moo ci nekkoon ak turu Naga Diouf Madina. Mais nag dafa am loo xam ne bu dañuy politique, mais lu jot yomb. Mais nag dañuy imposer.
Ran bi seere na de, ndax booba occasion la woon. Mais fi ñu toll nii, gis nañu ni nag jigéen ñi lay tendance, comme ni ngeen koy waxee seen biir, bari na ñi bëgg, bari na te ñetti jigéen war ko weesu wala ñaar bu fekkente ne dañuy tànnaat booba. Ndax madame Mbacké pare nañu boole sa tànn bi?
Xam nga ñun bañ a ba, est-ce que xam nga cooli loolu rek a ko waral? Cooli loolu rek moo ko waral. Ñiy saagaak ñiy yabale, ñiy saagaak, loolu yëpp coow loolu rek la. Soo gisee une femme un masque bi mu fi amee, ñu bëri ci jigéen ñu bëri ci la ñuy génn, ñu bëri xamuñu leen woon.
Waaw.
Plateforme boobu ku ci dugg maa la ci dugal.
Mooy Déclic, maa ngi fàttali.
Mais bañ demee nag ba bëgg ko def page politique, man mi mën naa ko tas. Gis nga nit ki sooy xeex da ngay xeex, mais nag ci kaw yar ak teggin. Dafa am loo xam ne kenn du ko nangu politiquement. Man yebal ay xale ak yebal ay jigéen nag di leen influencer, di leen jox xaalis ak di leen jox mbubb ak lu ne, gis naa ko fi. Mais nag mënuñoo fexe ba ma wuyu leen ci yoon boobu. Xalaatuma ko. Man maa weesale sama bopp loolu. Man j'ai un métier. Politique du sama métier. Dama ko bëgg di ko def, mais du sama métier. Mais nag dama ci bëgg dara.
Mais nag ci côté politique bi, jàppaleen ni yenn femmes yi, kilifa yi ñoo leen di phagocyté, ndax xëy na ñoom seen influence maraboutique ak fanu bokk ak loolu mën a jëm ci kaw ñooy tax yéen du ngeen mës a falu.
Mais lu ñu apporté président boobu ba tey, lan la ñuy apporté président ba tey? Pourtant bii passé góorgóorlu nañu. Xëy na su dara su ñëpp àndoon ñooy gagné département bi, parce que li ñuy rawee pour la première fois bariwul. Mais it nit ñi dañ ñoo jéppi ba kenn voté wul, ñu ngi seen kër toog. Nit ñi voté wuñ de, parce que coow lii dafa am ñoo xam ne politique leen koo jaralul.
Amoon na abstention moom.
Moom nit ñi to voté wuñu. Nit ñi bu ñu génn, parce que xam nga problème bi mooy.
Waaw.
Ñun politiciens yi dañ dul jege askan wi. Dañuy bàyyi fi mu nekk nii ba mu des un mois, 15 jours, ñuy soog a dugg. Lan moo ñu dal? Luñ fi dugal moo dal Dakar, moo dal Guédiawaye. Loo fi dugal ci mooy nit ñi lekk ko, te bu élection jotee duñ la voteel. Nit ñi dañ leen di am avant élection yi.
Voilà, ñu gis ni xiiroo bi tàmbaliwaat naan naa yoon ba ki dem li amoon Mbàkke, yëkkati nga si kàddu sax. Ba wax ni am na ñoo xamante ni da nga ko doon préparé si suuf. Moo waral loolu am. Ndax da nga si am information ak la fa xew, noo ko jàngatee?
Loolu moo tax ñu yóbbu ñu dem Dakar di ma fa weeje maag ministre de la femme, di ma fa jéem a weeje maag ministre de la femme, jéem a laa wax.
Après affaire bi wala?
Xam nga dañoo woote fii. Ñëpp dem. Bi ñu demee la fa xew-xew, ñu woote Dakar. Bi ñu demee Dakar, ñu am ñu yóbbu. Defen damay ñëw, su ma ñëwee xëy na su ma waxee et cetera, xëy na ñu rus ma, wala xëy na comme jigéen laa duñ doon teeg man. Ñu yóbbu fa benn nit, xëy na mu taxaw di wax loo xam ni tegewul fenn. Mais loolu Mais Oulimata Seck la.
Kan la? Mais dafa war a nekk wala responsable la wala waru fa nekk?
Non, néew ma waru faa nekk. Mais man xam naa ni parce que ñoom seen biir ñoo ma ko wax ña demoon.
Ñu yóbbu ko fa, ñan la, ñan la ko fa yóbbu?
Mais Oulimata Seck nekkul woon ci liste bi ñuy wote, nekk ci panel yi, yuuxu na fu nekk, dem na fa bu ñu wote, ñu jël ko doo ko seen oto 4x4 yóbbu ko. Mais man lu ñu war a lijjantee Mbàkke, du ma dem Dakar di ko fa lijjantee ji. Ban département moo fekki waa émissaire yi Dakar? Amul.
Mais parce que Touba mooy spécial et puis tamit président moo bëgg mbir yi.
Non, organisation bi moo baaxul.
Organisation bi moo baaxul. Xam nga, mënoo ay nit ñiy mer. Gis nga, ku la ko wax, ku la ko waxul, après ñëpp a mer ah.
Ñëpp a mer.
Ñëpp a mer. Mënoo ay nit mer, nga jëkk ñoom ñëpp boole leen ci benn terre de verdure, bëgg waxtaan ak ñoom, c'est pas possible. Gis nga la xew Kaolack, loolu laa gëm, ak la xew Linguère. Da ngay man li ma yaakaaroon moom la ñuy def. Bu ñu ñëwee, dañuy dem ci monde rural bi waxtaan ak ñoom. Bu demee Mbàkke, waxtaan ak ñoom. Touba zone la ñu dugg ci zone bu nekk waxtaan ak ñoom, am fi lu ma 3 wala 4 jours.
Touba de ëpp na ma di fekki Mbàkke.
Voilà, ëlbatikuwaat. Am na ay xale yu yoo xam dañoo mer, ñoo xam ne ñoo yàgg ci parti bi mer, ñu dem seeti leen, waxtaan ak ñoom. Su ko defee, bu ñu waxtaanee ba am consensus, soo ko dajale ñëpp, pas ñëpp, mais dajale leader yi, ñu toog waxtaan. Boobaa dina am lu fa jógee. Mais ñëw rek dajale ñëpp ci benn salle, mel ni kuy def meeting, loolu waxtaan essayé nañ ko trois fois. Def nañ ko fii, def nañ ko Missirah, doxul. Mais war nañoo seet leneen leneen mën a doxal lii. Mais problème mu Mbàkke, dama gëm problème mu Touba dañ koy régler fii. Et puis dañuy war a bàyyi xel ni Mbàkke à part la, Touba à part. Depuis Iba Gueye, ñaar fédération moo am. Defe naa defe ne politiciens yi xamuñu loolu. Waa Mbàkke mënuñoo fexe ba fal waa Touba, waa Touba mënuñoo fexe ba fal waa Mbàkke.
Waaye ren élection yi, Mbacké moo si génne Touba de, avec la personne de Gallo Ba.
Xam naa loolu. Mbàkke bu dul woon ak ñoom, làmbaay gën a ñaaw. Même bu ñu gañe woon saa yi sax, ñu dañuy jàll.
Si génn département bi.
Waaw, bu ñu gañe woon saa yi sax, ñu dañuy jàll. Mais dama bëgg ni politicien bu dëkk Mbàkke, responsable bi nekk Mbàkke, waa Mbàkke rek ñoo la mën a appuyer. Responsable bi nekk Touba, waa Touba moo la mën a appuyer. Bu ñu demee au niveau département, ñu soog a xam nu ñuy def.
Ndax loolu valable si yeneen dëkk yi? Da ngay gis yeneen dëkk yi ku bokk si jiite département.
Mais fédération yi depuis Mais depuis fédération yi, depuis Iba Gueye la woon. Mais et puis ñun waa Touba ni ñu toll, war ñoo fekki waa Mbàkke.
Mais mérite la nag waa Mbacké, bu nu bu nu bu fekkente ne ñoom mën nañu seen boor.
Non, mën nañ seen boor, dañ leen a war a, non, dama ne la depuis temps wu Iba Gueye. Fédération Mbàkke dafa am.
Ñu ber.
Bu Touba am, dañ leen a ber. Politiciens yi ba dañuy fàtte loolu.
Supposons par exemple Dame Diop mi ngi doon jóge Diourbel. Ñu ma duppee woon ko man monsieur Touba, parce que moo daan ñëw fii toujours si maanaam yónnent bi ko président doon def. Même xaalis bu ko séddale, moom la nga koy jox. Est-ce que nekkoon leadership am ak ni mu nekk ministre moo tax mu mën a ñëw fii? Kon tey jii Mbacké bu nu amoon ministre Gallo Ba par exemple, est-ce que moom it du mën def même rôle boobu pour raccourcir? Def Raccourci boobu.
Ah kay. Xam nga président mooy xool ko ko neex mu yónni ko. Ndax sëñ Cheikh Abdou Lahad Gaynde Fatma mii daf koy yónni ba gin ginnaaw keroog bu mu jógee fi gin ginnaaw la dem. Day moom mooy xool ki ko doy mu yónni ko. Dame Diop ci dëkk bi la dëkk, doomu dëkk bi la, région, ministre de la région la, mën na ko yónni fii comme ni mu koy yónnee fii. Yenn saa yi mu yónni fii le ministre Samba Ndiobène Ka bi fi Aly Ngouille nekk, daf ko daan yónni. Kon nag loolu moom mooy xool ki mu neex ak ki ko doy mu yónni ko. Mais ñun ñoo war a am suñu fulla ak suñu fayda.
Voilà, mais léegi nag dafa am benn genre clan, ay clan ya man nañ ko wax. Feeñ na si ndaje bee, feeñ na si bëkk dem li mujj am. Am na ay réunion nocturne yu am, am na ay ñu waxtaan si ay groupe WhatsApp yu teg seen ay point. Maanaam ku bokkul fii mën nga bokk fee. Koo xam da ngay jéem a doon noonu na li ñi da ngay ñàkk. Yow fan nga si bokk?
Fenn. Man, il faut mu leer, man kenn du sama responsable. Maa ngi am responsable ci le président Cissé Lo. Man ki fi président teg ma ànd ak moom.
Mais groupe d'affinité quoi.
Non, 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 groupe d'affinité, groupe d'affinité amul en politique. Politique intérêt la. Groupe d'affinité ku ko def politique di nga dee suul. Mais nag dañu nekk ci benn parti, respecter discipline de parti. Législative yi passé, président, le ministre Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma la ci teg. Dama ànd ak moom campagne ba campagne bi jeex. Bii nii mu teg fi Makhtar Diop, honorable député, dama ànd ak moom campagne ba campagne bi jeex. Gis nga législative yi di ñëw, bu fi tegoon keneen ku ma xamul, mu xam ne ci président la jógee, damay ànd ak moom campagne. Parce que man àndu maag ma Samba, àndu maag ma Demba. Ki ma àndal mooy ki fi damay politique. Président mooy sama leader, moom laay politique. Ku mu fi teg ma ànd ak moom.
Pare nga pour doon candidat si législative yi ñëw au sein du parti ou bien de la coalition?
Bëgg naa ko de, bu ma ko président defee dama jël. Mais nag le dernier mot revient au président.
Voilà, léegi dañuy gis tamit, surtout au niveau de ces femmes là, mu am ay percées. Ku si mel ni Ami Mbacké, à travers li ñu ko jox, fexe na ba créer benn maanaam unité si jàppale ay jigéen. Élection yi ñëw, jur na dara, parce que gis nañu ni am na sax ay bureau de vote yu mu gagné. Yow it yaa ngi yëngu si wàllu social. Lu tax profité woo tamit def si politique, Pour war a mën a am tamit benn maanaam intérêt électoral boobu.
Xam nga Xam nga loolu SEDAF bi, contrairement ak nit ñi li ñuy yaakaar, ma def ma baare ndax ñu ngi naan alalu jàmbur laay xeexee. Déedéet, profité wu ma ci SEDAF bi. Lu bëri dama koy daw. Ami Mbàkke dage xaarul ba nekk dage soog di créer yi. Gis nga réseau bi, réseau bu yàgg la, mais li mu mën ci lu baax mi ngi koy def ci jigéen ñi ak ci ndaw ñi, lépp mi ngi koy def ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne.
Yéen lu ngeen xaar pour coordonner seen ay forces pour imposer? Jigéen moo yor parti, soxna si.
Jigéen moo yor parti, mais malheureusement Touba moom c'est autre chose. Touba da ngay ragal sax di wax ak nit. Touba da ngay ragal. Et puis man defe naa defe ni dafa mel dañ ma comprendre, je ne sais pas.
Un incompris.
Voilà, un incompris.
Éternel Incompris.
Voilà, parce que man li ñuy yenn saa yi damay dégg dara sax damay tiit, ma ne est-ce que man la ñuy wax, est-ce que man madame Mbacke Mariama Ndiaye mi la ñuy waxal? Loolu laay wax, dama est-ce que man, parce que yaa ngi ma fekk léegi man benn audio du ma rëcc. Am na sama benn xarit daf ne ma: "Madame Mbacke, danga ma jaaxal, yow doo stress nga, audio yi lay xasee ngay déglu." Man ko ah kay, daf lay jàngal lu bari sax, parce que yenn saa yi tamit ñu wax la loo xam ne xëy na dëgg la te yow de rendre ci compte, mais da lay permettre ëllëg nga xool ni ngay doxalee.
Voilà, mais nag fi mu toll nii da nga am devoir, am responsabilité pour seen parti bi taxaw tegu si yoon. Waroo neutre, da nga war a dox di jëf. Tey yan pas nga war a jóg dox ko si ñaari clan yooyu ak si ndaw yi ak si jigéen ñi pour recoller leen morceau ngeen nekk benn, parce que da nga war a tëddee taxawaayu ndey?
Ci laa dëkk de. C'est que am na loo xam ne soo koy def do waa reconnaissance sax ñu ngi may attaqué barki démb, mais ñàkk xam moo tax ñu may attaqué. Xam naa dañuy ay xale te amuñu la bonne information, ndax barki démb bi ma fataade di attaqué fee, ma tiit, daf ma am mbetteel ci moom fu ma toll, fi ma mën li may wax te Yàlla rek laa ko seedeel. Maa ngi naan xale nañ leen recevoir, parce que dafa am loo xam ni man li ma gëm, Babacar, mooy ñu nekkoon ci parti bi nañ leen jox seen cër ba muy métti, mais ñoom tam nañu yaatal. Mais taxaw fee madame Mbacke transhumant la, nangam ak nangam, mais transhumant ba ci lan?
Transhumant bi bëgg am 10 ans ci parti.
Transhumant ba ci lan? Mais jàng naa dañuy prouver, mais pourquoi man pratiquement jigéen ñi mujj ñëw ci parti bi ci laa bokk, mais dama imposé wu.
Non, yooyu sax moom ça ne compte plus ah.
Mais yooyu amul.
Ça ne compte plus quoi.
Mais yooyu amul. Transhumant yooyu amul. Kan moo du transhumant fii? Mais même ñi sanc APR ñoom dañoo jógee PDS ñëw APR topp président Macky Sall. Kon ñooñu ay transhumant lañu. Il faut ñu bàyyi turu transhumant yi, yooyu dafa rafetul te yaatal. Mais il faut, Babacar, li nga wax nii pour mu nekk, il faut que ñu mature.
Mature, c'est-à-dire?
Il faut ñu mature, duñu ay xale, ay mag jëmm lañu. Mature ci du âge, mais ci mentalité la. Gis nga, tant que ñu ngi divisé wu nii, góor ñi kon jaar suñu kaw. Te lii nag góor ñi def, je pèse bien mes mots, c'est pour mieux régner. Jigéen ñoo war a am seen fulla ak seen fayda, ku nekk place bi nga mérité ñu jox la ko.
Mais yéen jigéen ñi jiboowu leen, da ngeen di calculer parce que jàpp na ni bu ngeen booloowee yéen intérêt day échappé wu.
Xam nga dafa am ñi demoon keroog ci rencontre Dakar bi. Dama dégg ñu ni bi ñuy woote ci liste bi, ñoom gis nañ liste bi, dañu jiital ñetti góor, teg ma ci man en quatrième position, teg ci Mame Say Bell en cinquième position. Ñu ne il faut ñu jóg ci lii parce que cinq yi jiitu ñoo war a nekk candidat député. Mais loolu wax ji fan la tege? Liste boo xam ne dañuy voté, man ñaani sama woo le ministre Samba Sy moom ma njëkk a woo le même jour, moom ma njëkk a woo vers 11 heures. Après midi maître Baba, maître Ousmane Seye woo ma. Kon ñoom xëy na ñoo yor ay liste yu bokkul wala dara, mais loolu kenn du ci basé wu. Et puis dañoo waroon a leen a déglu bi ñëwee à Mbacké, ñu xool ku représenté femmes yi wala ñaar ñu représenté femme wala ñett ñu waxtaan. Comme defuñu par secteur, dañ ko waroon def ñu xëy na audience kii sectorielle. Comme defuñu ko, comme xës nañu ba ñëw, ñu xool ñaari jigéen yu wax, ñaari jeunes yu wax wala ñetti jeunes yu wax wala ay kii ñu wax. Bu ñu waxee ñu tënk li ñuy wax, parce que soo gisee discours bi ñuy wax nii, ku nekk li ñuy wax, damay tax ba si yàgg ma ne reconnaissance am nañu raison ci nit ñi. Reconnaissance Am nañu raison ci nit ñi, parce que bi ñuy jógee di wax lii, nit ñuy kaas nii, ñoom kaas nañ ko bu yàgg.
Effectivement.
Kon nag nit ki buy wax, da ngeen koy bàyyi xel.
Voilà.
Li ñuy wax benn baat la: na dëkk bi am nomination, plus de considération. Loolu rek mooy problème mu Touba.
Très bien. Léegi, que vous inspire ces leaders là may cité: Cheikh Abdou Matar Diop, Sëñ Modou Mbacké Bara Dolly, El Hadj Aliou Sylla, Mor Gueye, Abdoulaye Seck Sadaga, Soxna Mame Say Mbacké, Soxna Ami Mbacké, ñeneen ñi sax ku lim jum ni ñu koy waxee, ñëpp ay leader lañu. Jeunesse bi, jeune dame yi, ñëpp ay leader lañu, ba si Mbacké, ba si monde rural bi. Lan moo leen tee ngeen mën a booloo, ni ko Moustapha Seck waxee, yërëm président Macky Sall, indil ko ndam? Parce que ñoom ñëpp, koo si tudd rek am na loo mën. Quel est le vrai véritable problème sax?
Xam nga problème mu Touba lan la? Touba amul ay militants. Fii tout le monde est responsable. Xam nga suñu jëlee benn liste di woo ay nit, mu am benn ay nit yu jógee fekk koo xam ni kenn xamu leen ci parti bi, taxaw ni pourquoi woowuñu ma? Mais c'est difficile, c'est difficile. Pourquoi woowuñu? Man maa war a woo. Tant que réglé wuñu problème loolu, président il faut mu teg fi koo xam ne ñun suñu interlocuteur lay waxal lay doon.
Te mënut a ñàkk.
Mënut a ñàkk.
Ku mu war doon si ñooñu ma lim?
Ku mu teg baax na. Moom moo war a ñëw du teg, dafa ñu war a imposer. Man jàpp moo imposer laay wax, parce que consensus du am. Dafay teg ni kii laa fi teg.
Comme ni nga ko defoon Cissé.
Waaw, kii laa fi teg. Comme ça ñun ku ci am problème, boo dem wax ak moom, moo wax ak président. Commencé woon nañ ko avec Cheikh Abdou Lahad Gaïndé Fatma, defe woon naa moom la, parce que bu fond ñëwee moo ñu koy jox carte yi ñu doon dem invitation yi, moom moo ko indi. Man su ma musaana am soxla ci moom laay dem, mais subitement xaw ma lu ko dindi, xaw ma lan moo ko dindi. Est-ce que li ñu def Makhtar Diop, honorable député Makhtar Diop, honorable Makhtar Diop, tête de liste conseil départemental, xëy na moo tax confusion boobu. Président moo ko mën a dindi suñu bopp, mu noom cité ko nommément, comme ni mu def barki démb, jël Moustapha Mimi Touré def ko, jël Moustapha Diop mu ko coordonné région Louga ci kii bi. Nañu indi fii Touba ni diw mii laa fi teg, topp leen ci gannaawam. Gis nga kooku bu ko une fois que nit ñi xam ne kii président moo ko fi teg, kooku mooy jëlaat toog ñu waxtaan, mu ni kii nañ def zone bi kii nit, et puis zone yi fu ñu jaar defaraat ko.
Zone yi.
Waaw, parce que zone yi problème kese la.
Zone à problème.
Waaw.
Surtout bu moyen ñëwee.
Waaw, surtout bu mo mais bu moyen ñëwee, jigéen duñ ko gis. Moyen bu ñëwee, jigéen duñ ko gis.
Yow ren sa zone am nga fa problème.
Bu mag. Duñ ko gis. Est-ce que xam nga ni financement yi doon joxe ci zone yi, kenn joxuma ci? Dama ko dégg rek ñu ma koy wax.
Maanaam xaalis fu mu jógee?
Non, financement la woon, fonds JIP bu kii. Xam nga lu ñu xumtoo lu ne rek mu am problème, surtout en matière de politique. Bu dee administration, xëy na da nga am TDR, terme de référence yu ñu lay jox ni si base bi ngay liggéeyee, yaag sa préfet, yaag service technique yi mu concerné, yooyu du am problème. Lu ñu te mënti wax it da ngay bàyyi noonu. Mais en matière politique moom da ngay teg waaw ni lii ak lii, ñëpp mënuñoo teewe, mais nañu ñëw def lii. Gis nga ñi ñëw, émissaires yi ñëw, dañoo waroon dugg ci zone yi, waxtaan ak ñoom ba pare.
Léegi li ñu jël fee comme décision, loolu engagé na la wala?
Engagé wu ma. Non, boycotté wu ma. Xam nga lan mooy boycott? Mer bañ a dem. Mais xam nga lu ma lan laa gëmul? Problème mu Mbàkke fii lañ ko war a régler, mais pas à Dakar. Ñu dañu am problème, nga jël quelques nit yóbbu ko, mais ñëwul fii def ko par secteur sectoriel, waxtaan ak nit ñi. Bu ñu paree nga def rapport bu fiable.
Mais nag mission bi département moo ko tax a jóg. 46 département.
Mais ban département moo dem Dakar?
Parce que fii moo am problème.
Yëpp am problème, département yëpp am problème. Lu tax président dem di ni nañ fa yebal ay nit ñu réconcilier leen? Département yëpp am problème, mais il faut problème yi nga affronter ko. Mais man dinaa taal sama oto, def ci sama gasoil, dem di au conseil naan damay dem di waxtaani. Ñaari nit déplacé wu, dañ déplacé waat ñëw fii, wut une salle fermée comme nañ def fële, dañ def benn salle fermée. Ñun bari wuñu.
Voilà. Léegi mën a Mbàkke, ñu dajee si parrainage yi, nu ngeen ko fas yéene doxale? Bii passé de moom bare woon na ay pëccëxoo, ay kayit yu baaxul ak qualité, quantité sauf qualité.
Bi la yoon, noo si sooboo si parrainage yi? Parce que parrainage yi genre primaire la, ku la ëppale li mu parrainé, jàpp naa ni kooku moo la mbooloo aussi.
Comme ni ma ci soobee woon bi passé rek, toog naan def naa 10 000 parrain, kii nu mu koy tuddee sax, électeur. Yooyu ay caaxaan la, ndax parrainage da ngay gis koo xam ne parrainé fii, dem ci opposition, waxuma sax biir parti bi, ba demaat ci beneen opposition, ba dem liste ba fekk ko fa. Gis nga nit ki, nga fexe ba au moins bu amee 100 personnes yoo xam ne leer na ne 100 personnes yi nan la voteel, moo gën ngay bind ay 1000, ay 2000 personnes yoo xam ni bu doon loolu ñun Touba kenn duñu fi gañe. Kon il faut loolu tamit ñu bàyyiwaat ci xel, def ko yëf yu clair, yu sell, yoo xam ne bu ñu ko yóbboo kenn duñ ci yeb, parce que nit di nga liggéey ba pare ñu yeb la. Kon nag parrainage bi dañ ko def ci teg ko ci yoon, teg ko ci loo xam ne bu ñu demee bu kenn du ko rejeté. Defe naa mooy li gën.
Voilà, bu ñu fa jógee nag nga soobu ci élection yi, laaj sa wàll.
Bien sûr, xanaa xamoon ne parrainage bi rek bu jàllee yoon rek, mën nañoo xam kii mooy kii, kan mooy kan. Mais nag dañoo bëri ay militants yoo xam ay responsables yoo xam ni de.
Mais lan moo tax jigéen ñi porté wuñu sa candidature? Autant politique ba muy neex, jigéen dañuy booloo ni diw lu fi teg diw moo.
Yaa gis góor gu porté candidature moroomu góorum fii? Pourquoi pëccëxoo bi am? Waxtuma la ak jigéen ñi. Xam nga fii ni fii nit ki lu mu amul dina defe nit ñee ko xañ. Man defe ne lu ñu amul maa leen ko xañ. Est-ce que xam nga ñu ñëpp nag man la ñuy xeex? Dafa lecture boobu département bi. Ku fi yëngatu ak kuy wax am na ku la yebal, de source sûre.
Ëllëg nga war leen toogalee fi assemblée.
Ma ni am na bu ko Yàlla tuddee, kenn mënu koo fànq de.
Déet, damaa xam ne dema ko ñu lay xeex te bëgg nga.
Waaw.
Léegi lan mooy say mbëbët? Parce que tamit booy dem di nga nii laa yóbbal, xam nga sax àgguñu foofu, tànnaguñu, waaye am nga mbëbët bu département bi tey boo nekkoon foofu.
Mooy ci li ma sax, ci li ma nekk man avant ma dem SEDAF, femme de développement la, autonomisation de la femme, le leadership féminin, l'entrepreneuriat féminin. Il faut jigéen ñi gëm seen bopp. Ñi ngi ci de. Soo gisee jigéen ñi Touba yi nekk ci développement, ñi nga xam ne ñi ngi def développement plus politique, il faut ñu wane liggéeyu jigéen ñi, il faut ñu encadrer jigéen ñi, parce que fii ku fi falu jigéen na la fal, ku fi fal rek jigéen la fal. Pourquoi bu décision yi ñëwee wala leneen ñëw ñu bàyyi ko góor ji? Dañu lànk loolu. Góor ñi dañ leen xaar ci kër gi, bu ñu ñëwee nekk seeni service foofu moom, góor ci kaw rek, jigéen ci gannaawam. Mais bu ñu génnee sur le terrain politique, ci wàllu liggéey bi, nañ ko defanteeg ñoom ba mu saf sap, mais ci kaw yar ak teggin. Ren jii di ngeen gis beneen madame Mbacke bu dul madame Mbacke.
Li ma jaaxal mooy yéen da ngeen di am base yeneen gox, ñu bëgg leen confiner ci benn quartier, ay affaire zone yooyu, est-ce que plombé wul seen liggéey?
Non, du ko plombé, parce que ñeneen ñi nga am foofu da nga leen di jox responsable de zone boobu. Xam nga loolu parti bi lay liggéeyal. Xam nga su fekkoon xëccoo la, gis nga bu fekkoon ni tey jii dañuy def ay primaire fii, zone dañuy tas de.
Ok, si yoon.
Bu ñu doon def primaire tey jii, taxaw nii ñu ni madame Mbacke ngi nii, Mame Say Bale la ngi nii, Aïda Gaye ngi nii, nangam a ngi nii, xaritoo gi léppay tas. Ku nekk sa mbër ngay ngemb nag ak zone boo munti nekk. Problème mu zone bi moom mi ngi valable surtout bu ñu liggéeyal parti bi uniquement, bu parti bi soxlaa ci législative yi, ci locales yi. Mais bu fekkoon ni fii dañuy tànn désigner responsable de femme wala responsable góor ñi wala responsable jeune wala nangam ak nangam, mais xoolal COJER bi. COJER bi ñoom ku ne am nga sa militant feneen. Nekk seen COJER. Ñoom xale yi dañoo ëpp ful la.
Waaw, xale yi mel nañ ñoo.
Non, xale yi dañoo ëpp ful la, te xale yi nag ñu bàyyi ba jot a bàyyi xel la, ñu ngi liggéeyal parti bi ah.
Seetlu naa ni 2 ans yi xale yi ñoo yor parti bi.
Mais bu ci bu wér.
Ñoom ñoo yor moteur bi.
Te pourtant gisuñu dara. Ci bu wér, il faut ñu nangu loolu.
Ah oui.
Xale yi fi mu nekk ñoom ngay gis, ñoom ñoo ñu yombal liggéey bi sax. Bi
bëgg dem sax ñoom ñoo lay remorqué, leader bëgg dem ñoom ngay utiliser, après boo kii fàttali leen.
Waaw, gis nga même ci élection yi passé nii. Ñu avant ñuy jóg fekk na ñu préparé terrain ba pare. Bi ñu jógee di campagne ak ñoom, ñoom ñoo ànd ak ñun. Man avant ma def sama caravane bi, jeunes yi ñoo ñëw dugg ci quartier yi, def li ñuy def, waxtaan, mu wane bulletin bi et cetera. Gisoo benn leader bu sonn. Kon nag ñoom tam fu ñu bàyyi jaar bàyyi leen xel.
Voilà.
Te it ñoom it ñu bañ a nangu leader di leen utiliser à d'autres fins. Loolu dafa bari.
Sama jeune la, sama nangam la. Certes, leader bu ne am nga jeune, mais nañu nekk jeune parti bi.
Merci beaucoup. Amoon nañu mbégte ànd ak yow ci waxtaan bi yaatu bi. Vraiment laal nañu sujet yu bare. Xanaa rek jox la jamono yoon bu amul looy dolli comme message ñu tëj.
Xanaa sant la bu baax, sant ñëpp nag, mais di wax président Macky Sall mu bàyyi xel waa Touba, ndax kat ñëpp wax nañ ko te mooy dëgg. Nomination yi, poste de responsabilité, Touba dañ ci am wàll bu wér. Bu ko Touba wane gannaaw du baax de. Waaw, jërëjëf.